Soo gisee ma la doon bañal coow li nga dugg ci maam di ci wax, police defagul dara, yaa commencé génn. Benn test bi nga def, test bi nga def, defal ko fu dugal nga fu waru la woon, wala boo ko defee it nga téye ko ngir sa bopp, mais waroo ko publier. Police ngi enquête, pareegul, nga génn di wax loo xamante ne maîtriser woo ko. Pour lan? Sénégalais yi di la seetaan naan laan maam yaa fi ne am nga buzz parce que yóbbu nga live ci 92 000, 91 000 personnes di la seetaan, moo la ko jaral. Zal Mbaye dina tudd fu, dina ko tudd. Lan moo tax mu koy tudd? Parce que Maam Ndiaye yaa tayle fu sa jëkkër, yaa ko tayle, yaa wax ba dugal ko. Boo noppi woon kenn du woo fu, wala buñ koy woo dañuy xëy rek police jàpp ko mu bett ñëpp. Mais yow tey yaa taxaw jox maanaam policiers yi piste biñ war a jaar ñoom, piste biñ war a jaar ñoom pour daaneel fu. Yow yaa ko wax maam. Man duma ànd ak nit di la jay, damay ànd ak yow di la wax dëgg. Quand on te dit ne parle pas, ne parle pas. Kenn mënu laa noppiloo, mais booy wax nga wax lu jara wax. Yow yaa wax di wax di wax ba dugal fu. Fu moo la présenté da baax, fu moo la présenté Zal Mbaye, fu moo la présenté Soda Balde, fu moo la présenté kullu kuy góor jigéen boo xamante ni mas na ñëw sa place. Fu moo leen fa indi ñoom. Ñu jàpp Zal Mbaye mu ne ci kaso bi di gore, bëggul tudd fu. Ñaata jour la Zal Mbaye nekk kaso? Policiers yi di ko enquête, di ko dëggati, di ko masse courant, mu bañ ne du mentionné fu, parce que fu da ko defal teraanga. Yow maam nga génn yow def sortie ne góor jigéenu Zal Mbaye bettuma. Gis nga nit di nga wax ba làmba say taat, wax ju bëri baaxul. Léeg-léeg noppi dafay gën toog di wax. Ku ñëpp a xam fi nga jëm doo gaaw a àgg. Looy bañ ñu xamal la ko bu ko jamonoy tey jii nii la nii la. Dangay toog ak sa waay wax ak moom mu ree mu ree mu génnee tooge la. Looy wax, looy wax, noppil. Nga ni doo noppi. Man nee naa la noppil, nga bañ ne doo noppi. Ma woo la téléphone ba jot la, ne la maam bul wax ci kaa bi. Aadamoo dof bi sax dem na ba jëli ne la maam noppil, bul waxati. Aadamoo bu demee ba ne la bul waxati, looy wax? Soko mi sincère mi ne la bul wax, looy wax? Li nar a jàppalu sa jëkkër fuu maam Njaay, barki laa ilaha illa huwa, ci yow la jóge. Xam nga nu mu jugee ci yow maam? Est-ce que bëgg ngaa dégg dëgg? Man duma magum xamoon naa ko, magum waxoon naa ko laa. Dangaa toog sa live nga ne da baax ak da baax bettu la, waaye Zal Mbaye góor jigéenam yow bettu la. Zal Mbaye di sa xarit. Non gars yi, waxuma pour lu neex maam Njaay. Joxuma ma lekk, joxuma ma naan, ànduma ak moom ngir xaalis, dama ànd ak moom ngir dëgg. Sama bëgg maam Njaay duma ko werante, mais bu dëgg jotee dañ ko koy wax. Maam Njaay moo dugal fu ci problème bi, moo ko ci dugal. Bu policiers yi jàppee Zal Mbaye tëj ko ci prison bi, di ko maas courant, ne ko Zal Mbaye wax ñu élément yi, Zal Mbaye di bañ. Waa police dañoo intelligent.
Yow maam, nga génn def sa boobule communication bu bon, jëlaloo Zal Mbaye avocat. Non seulement jëlaloo avocat Zal Mbaye, jëloo, maanaam amul benn responsabilité boo xamante ne yow jël nga ko ci Zal Mbaye, même défendre woo ko, mais da nga ko toogoon mel ni ku koy yàq ci sa nit. Sa xarit la, même bu dee góor jigéen, sa xarit la. Xam ngeen lan mooy xarit? Xarit amatul. Xarit mooy ki sa bànneex di bànneex xam. Sa xarit, même buñ nee dafa sida, boo demee bay wax maam, da nga war a assumer nga ni kii sama nit la. Lii ñu koy waxal, même bu dee dëgg, yow mi nga xamante ni da nga am sa nit, bul ko nangu, bul ko avouer. Noonu la ñuy xaritoog nit. Bu ko defee waxoo ci moom lu ñaaw, moom it du jéem a wax ci yow dara. Day deew ak ngoram, day dee ak dignitéem. Même bu ñuy taqale baatam bi ak bopp bi, du bëgg a yoole, day noppi, day noppi. Mais bu fekkee Zal Mbaye jàpp nañu ko, jàpp Soda Balde, jàpp da baax, nga toog ne ñooñu ay góor jigéen lañu, waaye sama jëkkër bii di fuu moom du góor jigéen, te mu daan ànd ak ñoom, ñoomi neen ñu bokk seen benn groupe. Nit dangay am xel. Nee naa la Maam Njaay, bu may wax déema déglu, duma sa noon. Dama ni waaxu pantere xajul ci gëléem. Dama ni yaa ngi may jaxasoloo sax ndax maa ngi ànd ak aal. Dama ni waaxu gëléem xajul ci pantere. Dama ni waaxu gëléem xajul ci pantere. Dama ni tong tongi naat saay su wëree réew dun ko yaa tax, dun ko yaa tax de. Te ku ne xam na ni wërsëgu jàmbur, ku ciy voyager da ngay gërëm borom foo toll, te loolu mooy sa wareef. Wërsëgu jàmbur, ku ciy voyager dangaa war a foo toll ngay gërëm borom. Zal Mbaye fu mu toll gërëm na la, waxul ci yow lu ñaaw, mësoo am problème. Zal Mbaye génn wax ci yow lu ñaaw, te keroog ba ngay wax ci Zal Mbaye da nga dégager say responsabilité, danga cee raxasu ba set wicc. Nga traité Zal Mbaye traité bu bon, nit ku bon la, nit ku sox, maanaam li mu def nii na yoon def liggéeyam, luñ ko war a def nañ ko ko def, man sama yoon nekku ci. En tout cas man fu nga sang fu ba mu set, nga teg ko sa wet. Zal Mbaye nga raxasu si. Boo communiqué wul woon loolu du am. Erreur boobu yaa ngi ko def ci sa biir wax ju bëri ji maam, te bàyyi woo ci xel. Barki salatul fatiha, billahi wallahi wa taalaay, dama lay wax li tax Zal Mbaye boole ci fuu, li tax Zal Mbaye dugal fuu, loolu laa lay wax. Loolu Maam Njaay yaa ko def, yaa gën a ni Zal Mbaye góor jigéen gi mu doon bettu la. Tu communiques très mal. Léegi loolu arme la, loolu arme la ci policiers yi. Policiers yi jël téléphone bi dugg sa live, yow live boo xamante ni presque 100 000 personnes foofu, police du fa. Yow ñetti nit rek bu ñu groupé fee rek, police da leen di xool. 500 personnes, Mame Ndiaye Savon, bu ñu dajee ci benn live di waxtaan, police dafay ñëw. Yow 500 personnes, Mame Ndiaye Savon, bu ñu dajee ci benn live di waxtaan, police dafay ñëw. Yow làmba soo amee yónniwul kenn, yabalu leen, waaye seen liggéey mooy fépp fu mbooloo di daje dañ fa war a dem. Luy liggéeyu police enquête, luy liggéeyu police jéem a xam lu kenn mënul xam, luy liggéeyu police Dugg ci fii nit ki ba xam mooy kan. Policiers yi jël téléphone bi, woo Zal Mbaye, teg ko ci taabal ci benn néeg boo xamante ni kenn nekk fa, ne ko Maam Ndiaye déglul li Zal Mbaye kay ñoo koy def exprès de, dañ lay merloo. Bu ñu jàppee bandi mu muy bañ a yoole di bañ a wax, policiers yi loolu seen liggéey la, seen liggéey. Man liggéeyuma police de, mais damaa am xel te missionnaire la. Yàlla sunu borom moo ma wàcc ci kaw suuf pour ma dimbali jaam yi, pour ma dimbali jaam yi. Xam ngeen saa What goes Gars yi, d'accord ngeen wala d'accordu leen? Bu ngeen d'accordee, defal leen ma ay cœur yu vert, ma xam ni vous avez d'accord avec moi. Maanaam man maa xoolul man luy neex doomu aadama ba bu wax dëgg jotee duma taxaw wax la ko ak koo mën a doon. Loo ma xaalisu nit, tooguma di yalwaan, tooguma di santaas jigéen, tooguma di santaas góor. Wakulil xaqa laay doxee man, wakulil xaqa, dëgg rek. Li ci des dama fu ku may jàpp ci lii la may jàppee ci sama dëggu, ku may bàyyi ci lii la may bàyyee ci sama dëggu. Lu deful waxul lu ay di jàmbat. Mënoon ngaa bañ a wax ci Zal Mbaye lu ñaaw, Maam Ndiaye Savon. Mënoon ngaa bañ a seede góor jigéenu Zal Mbaye, na ko àddina bi yëpp seedeel ma loolu, na ko su ko wax, na ko Adama wax, na ko keneen ak keneen wax, na ko cheikh bi wax, na ko Rox wax, na ko àddina bi yëpp jiiñ góor jigéen. Waaye comme sa nit la, daan la bëccëgal, daan la guddeel, yow waroo ko nangu, parce que dafa nekk ci ay loxo yoon, ñu koy enquête di bëgg am ci lu ñu xam ci moom. Yow mi xaritam yaa ko war a protéger, yaa ko war a protéger. Boo ko protéger wul nga noppi, bul wax ci ay problème am. Yaa wax ci ay problème am, mu meree ca kaso ba, policiers yi tegal ko ko, mu révolté wax ci say problème mu jëkkër. Fu jamono bi fu nekkul Sénégal, Maam Ndiaye nekkul Sénégal, waaye jàppaat leen lii may wax nii. Maa ngi waxati man soko, maa ngi waxati, maa ngi waxati de. Te lii may wax, daggal leen ma ko, daggal leen ma ko. Man toujours damay bëgg di dox ci ay preuve. Daggal leen ma lii may wax. Waxaguma ko de, maa ngi koy waaj a wax. Dagg leen ko. Fu ngi ci réew mi, nekkul ci réew mi, dafa tukki, tukkiwul, ci lu mu mën a nekk jommul. Waa police xam nañ ci lu mu ne.
Xam nañ ko de. Ñoom xam nañu Sénégalais yépp, ku ci nekk fi nga toog, parce que ñu ñëpp yor téléphone technologie di jaay, bëgg téléphone yu cher. Te yii nii dañ lay jàpp, dañ lay localiser, dañuy xam yow da ngay toog di live, ñu xam ni yaa ngi live bërëb sàngam. Bu ñu la soxlaa, dañu lay jëli foo mën a nekk, ñi la coppet yóbbu. Maam, benn Sénégalais taqalul sa jëkkër, yaa taqal sa jëkkër. Dangaa def ay faux information, asafurla, dangaa def ay erreur ci say communication yu dugal fu erreur de communication yi nga def la. Bu mbir ñëwee, yow jaayal say produit, nga jaay sa jaay, nga wax ci ambiance. Yow ambiance nga man, mënoo wax ci ay problème, xamoo waxu problème. Yow da ngay fekk problème toll nii, maam, nga yokk ko nii, réyal ko ba mu rëy, te kenn du wax ak yow ba nga dégg ko. Amoo benn xarit bu lay wax dëgg, amoo ko, bëggoo ko sax, bëggoo ko, bëggoo ko lay wax dëgg. Xam nga maam yan xarit la bëgg? Mooy ñooñu naan kaan yaa fi ne, yaay la roi, yaay la reine bi, yaa moom Sénégalais yi, yaay réseaux sociaux, yaa teral sa ndey, yaa teral sa baay, maam yaa fi ne, gars yi dañoo soxor, gars yi dañoo jalousie. Yii la bëgg a àndeeg jaam Yàlla yi. Bis bu la Yàlla nattoo nga doon nit ku dëggu, nga ànd ak maam Njaay, du la bàyyi de, mais du la fréquenté, da lay daw, du la woo, du la wuyu. Day toog ba mu neex ko rek mu woo la: "Hey, c'est que maa ngi lay bëggee rek", daw. Ndax bu toogee déglu la nga wax ko ay dëgg, dafay daw loolu. Maam soo ko waxee dëgg da koy dégg, waaye bëggul nga koy toog di ko wax ay dëgg. Bëggul loolu, bëggul loolu de. Maam li mu bëgg mooy nga naan kaan yaa dàq jamb diw, yaa yi nekk Sénégal, sénégalais dañoo soxor, sénégalais yi bëgguñu la, sénégalais yi lii, sénégalais yi laa, ba ngay nekk xaritam mieux. Lu mu wax nga ni noonu la. Mais yow bul ñëw di ko jéem a conseiller, te loolu baaxul. Diomaye Faye sax dañu koy conseiller, billahi dañ koy conseiller muy dégg. Fu coow li mën a dugg ci fu yaa ko fa yóbbee. Li tax nga yóbbee ko fu Zal Mbaye mënoon naa dee ci kaso bi, du tudd fu. Yow yaa jug tudd góor jigéenu Zal Mbaye, dëggal ko sénégalais yi ci 100 000 personnes di la seetaan. Zal Mbaye góor jigéen la, ànduk góor jigéen ànduk caga la. À tout moment boo ma gaañee ma gaañ la, boo ma yàqee ma yàq la, soo waxee ci man lu ñaaw, li ma la xamal ci lu bon dama koy génnee, dama koy génnee quoi. Loolu mooy àddina. Nit bu la Yàlla boolee ak nit, yow fexeel même bu àddina bi yëpp doon daanu, yow seedeel ci moom lu rafet. Boo ko mënul nga noppi, waaye doo ñëw fekk ñu daaneel Zal Mbaye, nga taxaw yor sa làmmiñ bu rëy di wax lu ne ci kaw deru Zal Mbaye. Ñu jël loolu yóbbul ko Zal Mbaye ca prison ba. Zal Mbaye teg ci bët rek révolté, commencé tudd fu boole ko ci dossier bi. Kon kan moo indi problème bi? Kan moo ko provoqué? Yaa ko provoqué, yaa provoqué coow li, yaa ko indi, yaa dugal fu. Yow yaa toog nga ni fu danga ko woo ba mu ñëw, nga laaj ko ndaxam doo coow lii yii may dégg nii baa bokkoo ci. Ba ñu jàppee da baax jàpp Zal Mbaye, yow sa yow Maam Njaay yaa toog nga communiqué, nga ni dangaa woo sa jëkkër fuu, nga teg ko ci taabal ji, nga laaj ko ba xam moom ci la bokk wala bokk ci. Fuu lu mu lay wax? Danaan laan noono noono la mën a wax. Mais doo tim sa jëkkër naan kaan ndax dangaa bokk ci coowal góor jigéen, moom mu naan laan waaw ci laa bokk.
Loolu du ko wax di. Même bu ci bokkee du ko wax, du ko nangu. Dafa am loo xamante ni Mame Ndiaye Savon du sa liggéey. Jaay diw lañ la xamee, jaayal say diw, jaayal say diw, demal siin jëndil say bagage, nga nekk ci li nga war a ne. Bu ambiance jotee nga ambiance te ba ñu dugg ci enquête police. Enquête police, citoyen war cee dugg, da nga cee dugg ba ruu xoola ba ni ca saraax. Loolu nag du neex policier de. Policier bëggul loolu. Policier bëggul moom mu jug di def enquête. Yow sénégalais lambda nga jug yow di def rôle policier. Dama ne la Mame Ndiaye Savon, dama ne leeral bu bëri day indi lëndëmal. Leeral bu bëri day mujje lëndëmal. Looy leeral? Looy leeral? Bu leeral, noppil rek nga bañ cee dugg di wax, ndax wax bal la. Boo xasee ba wax dem na. Wax bal la. Mën ngaa maye portable bii, soo meree nga dem nanguwaat ko, dama la ko mayoon. Mën ngaa maye sa montre, boo meree nga dem nga jëliwaat ko, nga takkaat ko. Mën ngaa maye say verre di gaafaas, nga maye ko. Boo demee ba sa xol neexatul ci ki nga ko may, nga dem këram ne ko maa la mayoon verre yi, joxaan ma ko. Mais wax bu xas a génn, c'est fini. Moo tax bala ngay wax, del mesurer sa parole, xoolal la nga war a wax, parce que nag nit dana wax ba làmbal li ko Yàlla jox ne bii du sama bos. Loolu moo la dal. Yamoo foofu nga communiquer ne da ngay dem defi test. Ku la def loo test? Pourquoi nga def test? Nga dem defi test noonu, jël test yi dugal ko, waa police di wër ay test, yow nga jiitu leen ci seen liggéey. Dama ne paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Paaka kenn du ko jiitu, paaka kenn du ko jiitu ci mbaram. Maanaam test yooyu, man waxuma ci dara de. Dëgg la wala du dëgg, faux la wala original la, man dama ci maandu, damay maandu ci test yi, ma ci maandu, parce que Adamo fee la tollu Italie, jël turu Maam Waalo, jël santu Maam Waalo, jël adresse Maam Waalo, defal ko test ba noppi defal ko ci négatif. Bi mu ko yónnee Maam Waalo, Maam Waalo dafa yuuxu. Man nañoo gëm loolu, ndax sénégalais mooy toog këram, ñu indil ko passeport am ci biir këram te du bouger mètre. Jarul mu ngay déplacé wu. Même permis conduire mën nga ko am toog sa kër. Soo amee 200 000 euros, 200 000 euros mën nga ko am. Kon am na loo xamante ni yow boo ko defee, yaa ngi lëndëmal xelu waa police, te ñoom lépp lu lëndëm ci ñoom dañ koy jéem a leeral. Yow yaa woo police sa biir kër, te police bi dina ñëw sa kër. Maam, man maa la ko wax, fu du ci sedde. Man mii maa la wax loolu, parce que yow yaa ko tilimal dugal ko, parce que dangaa jóg pour leeral ba far lëndëmal. Loolu nga lëndëmal nag, faw police leeral ko. Lan moo tax ñoom policier dañuy toog ñu ni lan moo tax ngay dem di gaawantalu di def ay test? Lan moo tax nga nangu ni ñi daan ànd ak sa jëkkër ñoom ñépp ay góor jigéen lañ, waaye sa jëkkër du ko te amul feebar bi, parce que yow jël nga ko yóbbu ko hôpital di ko rawale. Soo moytuwul, policiers yi dañuy taxaw di seetlu, di seetlu ba seetlu pourquoi nga dugg ci sëy bi ak pourquoi mu gaaw noonu, pourquoi sëy bi gaaw noonu. Yooyu yëpp mën nañ koo jéem a vérifier. Billahi wallahi wa taalaay, police dañoo garaaw de. Dañuy dugg ci téléphone nit, dañuy dugg ci téléphone nit, xool dossier yi nii. Kon ku wax feeñ, ku wax feeñ. Bu la nit ne noppil ci problème bii, bul ci wax, waaye comme sujet la, gis nga influenceur yëpp di ci wax di am vie, yow boo ci waxee da ngay am vie.
Waaye da ngay am vie ba pare di waxaale ay bal yoo xamante ni du arrangé yow. Ñu la bëgg duñu bëgg nga waxee nii. Coowal góor jigéen am na, jàpp nañu Soda Balde, te Soda Balde mooy tailleur bi. Kan moo la présenté Soda Balde? Fuu. Kon yow jekkuwoo pour gën a di wax ci problème bi, jekkuwoo ci. Jàpp nañu Zo Balde, jàpp nañu Dabaax. Dabaax ku la ko présenté? Fuu. Jàpp nañu Zal Mbay. Zal Mbay ku la ko présenté? Fuu. Ñu ñu jàpp ñëpp, Fuu moo la présenté ñooñu. Kon yow boo muusoon, bu yow waroo xaar ñu naan laan bul wax, ma war a noppi, noppi, cool. Wax ji day yàq. Yaa ngi nii wax nga ba Zal Mbay mer tudd Fuu, te comme tudd nañ Fuu, police da koy jëli. Man maa la ko wax, dina am ak problème ak police. Xaw ma ndax dañ koy jàpp wala duñ ko jàpp, mais police dina ko jëli. Dagg leen lii, dagg leen ko, maa ko wax, soxoruma de, te yéenewu ma ko Fuu, ndax damaa bëgg Maam Njaay, waaye police dina ko jëli. Police a koy jëli. Dafa nekkul ci réew mi jamono jii, mais bu ñu bisee dañ koy jàpp. Xaw ma dañ koy jàpp bàyyiwaat ko, wala dañ koy jàpp defal ko test. Xaw ma dañ koy jàpp, xaw ma nuñ koy jàppee nag, mais bu ñu jàppee sa jëkkër, xoolal ya yow yaa jàppalu sa jëkkër. Ñun ñëpp fekkee nañ lépp, noppiloo nañ la ngay wax rek. Billahi, buñ ko jàppee yaa ko jàppalu, yaa ko jàppalu de. Mënoon nga dëxuñu noppi sa ruqu, bañ a wax ci Zal Mbay len lu ñaaw. Man ba nga waxee ba ni Zal Mbay góor jigéen la, dëgg la, man ci laa tiit. Loolu c'est que man nitu ordinaire maa ko xam tiit. Policiers yi ko doon xool nag, da nga foog ne dañ koy bàyyi mu jàll. Dañ naan ah, wan ma sa xarit ma wan la ki nga doonoo yi ñi mën a kot ñoom daal amuñu mbaam. What do you love? Hey you, what do you love? Wan ma sa xarit ma wan la ki nga doonoo yi. Sàmmkatu mbott moom moo xam ba cay sooxoo yi. Eh, c'est vrai, sàmmkatu mbott moom moo xam ba cay soox. Sàmmkatu mbott moo xam ba cay soox. Da ngay teg fitna ñi la bëgg. Man mii duma sa moroom. Damaa xam lu bari na ci doj ñu toog te waxuma ndax bëgg la maam. Kon su ma nee la bul wax ci sujet bi, bul wax ci sujet bi. Wax nga ci nag ba ñu tudd sa jëkkër ci biir sujet bi, te ñi ko tudd ña nga ca prison ba, du kenn ku dul Zal Mbay. Policiers yi ñoom ñoo génnee information yi jox journalistes yi, journalistes yi ñoom ñoo ko jàllale. Boo plainte journaliste bi tamit du mujj fenn. Police day gën a am argument cette fois-ci. Xaw ma nag ñi lay conseiller lan lañ lay wax pour nga def ko, mais jarul porter plainte. Soo porter plainte da ngay gën a dugal sa bopp. Man xaw ma Pam Ndiaye de, xaw ma ko, mais li tax mu ñeme ko wax ci diggu télévision, am na ay argument yu dëgër te am na ci ndigal, donte waru cee am ndigal, ndax PV jàmbur yoonu kenn nekku ci ba di ko publier. Ñu bari avant ñu leen di jàpp, ni tey nekk ci prison bi tudd seen tur, ñu dem jëli leen. Kon bu ñu tuddee sa turu jëkkër ci biir prison bi, dañuy génn jëli ko, dañ koy jàpp.
Dina metti de. Léegi nag, jamono jii may wax ak yow, maam, xam nga ban problème nga am? Dépressif. Ñu bari xamuñu ko, Sénégal yu bari xamuñu ko. Loolu bokkul ak dof. Danga am dépression. Dépression bu rëy nga am. Da nga dépressif. Xamatoo fi ngay taxaw, xamatoo lu nga war a def, xamatoo ñi nga war a waxal, xamatoo li nga war a def. Dangaa tiit, jaxasoo. Yaa ko yóbbee sa bopp nag, ndax nee naa la Yàlla sunu borom du may kenn jàmm fii. Yàlla du mayee jàmm, mënu ko sax, wala bu ko mënee it du la ko defal. Yàlla du mayee jàmm, nit mooy may boppam jàmm. Nit mooy xool ña muy àndal. Àndandoo dañ ko war a seet te wóorul. Man maa ngi nii, Europe laa dëkk, juguma di dugg kër ñëpp parce que wóorul. Man nga dem di seeti ay moodu moodu, fekk leen ñuy jaay bu weex bi. Bu police ñëwee, bu leen jàppee, jàppaale waale la. Ce qui se semble se ressemble. Nit ki boo dul caga, waroo doxantu ci baaru caga ya, da ngay toog. Man ku may àndal dama lay xool, duma ñëw rek de ànd ak n'importe qui, wala ñu daje ci mbedd mi ñuy taxaw nii di wax ngay wax, wóorul di. Duñu bàyyi kenn mu des, ñëppay dem. Moo tax nit ki bu fekkee yow nduruwuloo bandi, bul ànd ak bandi yi. Boo dul góor jigéen, doo lesbienne, bul xaritoo góor jigéen yi ba di ko fësal. Yii lay indi. Man yàgg naa taxaw di wax ak yow naan laan sa biir place ay góor yi ma fa gis yëpp dañoo nooy, nga jàppee ko ay xuloo. Booba lii laa gisoon. Xoolal ñi ngay àndal maam, xoolal ñi ngay dugalanteel. Gisoo woon lii. Tey jii yaa ngi dund dépression, te loolu mën na la yóbbee dof. Barki Yàlla, da nga stressé. Li si xaar naa la bi ci guddi de, da ngay toog sa fit bi di def tëf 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 tëf. Li si xaar naa la, xool naa la ba gis la sa diggu ginnaaw tàngoor googu fa ne. Ndox ngay saraxe rek ak mburu, ndox ak mburu kese, nga dem sa yoon. Yaa ngi tiit, njaxle, wéet, gisoo kenn, yaa ngi stressé di ko dund, yaa ngi am dépressif. Moo tax doo bëgg a noppi. Boo sañoon léegi nii ñu taalal la live nga waxati. Xam nga lu lay indi? Xam nga la mooy indi loolu? Dépressif moo koy indi, dépression. Boo amee dépression dootoo dégg. Boo amee dépression, saf wax saful wax, da ngay mel ni ku rakkaaju. Say mbokk nag ñoo la war a dimbali di nangu say téléphone ci yenn moment yi, parce que yaa ngi am xaalis, yaa ngi dem Dubaï, mais wératoo, wéroo, wéroo de. Boo ma woowee téléphone ma wax la ne wéroo, barki salaatul fatiha, wéroo, wéroo de, wéroo de, kontaanoo. Xoolal jamono bi, kontaanoo, barki Seyduna Mohamed, sa xol neexut, ay gudd yu lëndëm nga ne, yaa ngi am naqar foo tollu. Il faut reculer pour mieux sauter. Kenn mënul xeex ak ñëpp, Maam Njaay, kenn mënut a xeex ak ñëpp de. Te ku ñëpp tufli da ngay tooy, ku ñëpp tufli da ngay tooy. Da nga moytu sa bopp bu baax a baax, wóorul de. Gars yi dañ lay fexeel léegi jëlale fi.
Nit da ngay dégg, nit day dégg. Bu la nit conseillé, nga dégg lim la wax. Waaw, mais boo déggul da ngay mbëkku. Xale day toog taxaw ca kaw du gis dara, magum jëmm toog ba ci suuf di gis lépp. Man ànduma kenn pour lu la neex. Képp ku ma àndal, dëgg laay wax ak yow. Yaa tudd Zal Mbay, dëggal góor jigéenam. Zal Mbay nem ca kaso ba, nekk ca kaso ba, ñu koy laaj ndaxam fuu ci la bokk, muy bañ. Kon yow miy jabaru fuu, boo génnee seedeel loolu Zal Mbay, Zal Mbay day riposte, day riposte. Moo tax mu boole ko ci. Te comme Zal Mbay tudd na ko ci, jeex na, c'est fini. Bu la neexee sax bul noppeeti maam, ndax li war a yàqu, yàqu nga ko ba pare, yàq nga lépp, jaratul ngay noppi. Mën ngaa génn di wax, parce que wax nga, wax, wax nga ba wax lépp. Wax nga ba wax ni woo nga fuu, yow ak moom ci néeg nga koy questionné. Yow miy jabaram, yaa ko war a protéger. Li nga waxtaan ak fuu ci mbiru góor jigéen yi, waroo ko indi ci kaw plateau bi, ndax policier yaa ngi ci biir plateforme yi. Yow génnaatal nga wax, jaratul ngay noppi. Man de tereetuma la ngay wax, waxal lu la neex, waxal lu la neex, parce que fu mu toll nii, maanaam béy wéy na mbuus, béy wéy na mbuus, amatul lu ñuy nëbb léegi. Waaw, dépassé nañ bul wax. Léegi kaay di wax, ñëwal ngay wax, ñëwal, ñëwal nga wax, parce que amatul sens, amatul njëriñ. Xoolal ngay noppi.
L'ayatollah Khamenei est-il
Xoolal, noppi bi amatul njëriñ maam. Barki salaatul fatiha. Gis nga kaawu góor jigéen yi te wax wax sax dafa jot jamono ji. Jamono ji nag nga waroon a génn wax pas avant. Léegi la wax jot. Léegi Zal Mbaye tudd na fuu. Fuu lu muy xaar ba génnul? Fuu lu muy xaar? Mais wax, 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 wax. Gis nga wax, wax dafay jot. Wax a ngi doog a jot. Fuu lan ngay toog di noppi? Yenn yaru la wala yambar la wala lan la? Génnal, génn jot na, génnal jot na de. Bu ñu xëyee tuumal la, dangaa war a xëy setal sa der. Man ku ma xëy jiiñ ma tuuma bu toll nii, du ma nelaw ci lal te weddiwu ma tuuma gi. Mënu leen communiquer, xaw ma ku leen yore, ku leen di conseiller. Man moo ma jaaxal. Yéen bu ngeen waree wax du ngeen wax, bu ngeen war ta wax ngeen di wax. Xaw ma ku leen di digal ngeen di wax. Ki leen di digal xamul dara. Zal Mbaye tollu na ca kaso ba, tuumaal na fuu. Fuu foo mën a nekk ci àddina, bu dee États-Unis, bu dee Siin, bu dee Dubaï, bu dee Maroc, fi ngay dem sax bëriwul daanaka. Siin la, Dubaï ak Turquie ak Makka, diggante yooyu ngay doxantu. Foo ci mën a nekk, yor nga téléphone, am na caméra, am na TikTok. Génnal nga weddi tuuma gi. Génnal, génn jot na, dangaa war a génn. Génnal nga weddi sa bopp tuuma gii. Wax jot na, wax jot na. Ñu ngi lay tuumaal boobu ba léegi. Léegi nag ki la tuumaal mooy Zal Mbaye mi nga doon àndal, présenté ko Mame Ndiaye Savon, moo la waxal baatub góor jigéen. Am na ñu ne ci télé yi nee nañ Mame Ndiaye dafay maanaam ñaareel la, ñaareel. Am na ñu ko commencé di wax. Léegi fu génnal nga weddi tuuma. Jërëjëf sama taalibe. Sama taalibe boo ma woowoon léegi ne ma dafa am ñoo xamante ni dañuy wàccee live bi ndax dañuy dugal ay croix yu xonk ak yooyu. Mun ma ku ci def loolu rek bloqué ko. Mu wax ma léegi benn jigéen bu ñuy wax Ndey Cissé, wax na ma ko, signalé na ma ko ba actuellement bloqué naa Ndey Cissé. Ndey Cissé dootul gis Soko. Waaw, léegi sama sëriñ mu ngi surveiller live bi. Am na nu muy demee sax, moom laay def modérateur, mu may bloqué gars yi directement directement, ndax man mënumaa nekk di wax di calculer ay nit, mënuma loolu.
Man su ma toogee di wax, mënumaa nekk di wax fii di bloqué ay nit di xool. Waaw, tapote leen live bi ngeen partagé ko, tapote leen maximum ngeen partagé. Non, man moom bloqué rek, bloqué rek, bu leen sonn, bu leen sonn. Ñu déglu information bi li tax ma génn tey wax. Waaw, ñu dégluwaat ko, mu ngi nii, mu ngi nii.
Ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci.
Balaa ngay génn.
Gars yi.
Xam nga ñoom dañuy faral di ko far ni képp ku.
Tapote leen live bi, tapote leen live bi, maximum de tapotage. Képp ku dugal ay jooy dinaa la bloqué. Man maa lay bloqué. Xaaral sama bopp, xaar ma woon leen. Fii laa koy commencé, si yow mii laa koy commencé, incha Allahu rabbi. Maa ngi nii ñëw bloqué la ci kàttanu sunu borom. Gis nga, je te bloque. Man ngeen seetaan ma, amaluma benn njëriñ. Bloqué naa la. Képp ku dugal jooy rek ma bloqué la. Man soko duma la affiché sax. Kii nii bloqué naa ko bu yàgg. Moom bloqué naa ko, moo fa nekk nii rek, day jekki saa rek du gisati boppam. Comprendre ngeen? Moom nekkatu fi sax, bloqué naa ko bu yàgga. Léegi partagé leen live bi. Képp ku dugal jooy ma bloqué sa diggu la fa ndey. Koo mën a doon, maa moom sama direct. Bu leen fi jooy. Lu ngeen di jooy? Lan ngeen di jooy? Seytaane. Kan moo dee fii? Kan moo fi faatu? Lan moo xew? Dañoo rey nit ba xam man damaa toog di rey nit, damaa toog man di yàq nit. Lu ngeen di bloqué? Xaaral man Yacine, yow doo ma rëcc moom, incha Allah. Xaaral, ci yow laa jëm. Du ma la affiché sax di ko wane, mais dama lay bloqué in sa pet. Yacine Seck, Seck jërë ma ca mbéy acca sax yànga la mbaay ma njaay jamaak ma njaay ma ca tubbe xaar yàlla biraan jaay. Bloqué naa sa lëfal ndey bu yàgg. Ma xoolaat keneen. Kii nee na naa ko bloqué ngir yàlla, dinaa la bloqué ngir yàlla. Anamu sax wuy sama yàlla naa la gis. Bu ma la gisee bloqué la. Barki salaatul fatiha soo ko bu ma rey. Ah, bu ma rey nga wax. Ma mel ni dama gis ku ni bloqué ma ngir yàlla. Xam naa day foo sax, mais dinaa ko bloqué su ma ko gisee. Man wóorul xam ana commentaire ba, gisatuma ko de, mënatuma ko gis. Kooku rëcc na. Ah, Mbay Fall, xaaral ma jël la. Mbay Fallu, xaaral ma bloqué la. Bloqué in the pet. Man ak yow rek koy xam. Di nga xam li nga def ba ma bloqué la. Jaaraat bloqué rek. Comme ça ngeen sonn di gis samay daggit, bëgg a gis sama live direct, du ngeen ko mën a gis, du ngeen ko mën a gis. Waaw, du ngeen ko mën a gis. Dama ne àddina nit da ngay yeewu, nit da ngay muus, nit da ngay yor sa xel. Waaw, xaaral ma bloqué Sam mi. Sam, ana Sam? Ok, Sam, benn abonné sax nga am. Acca, amaloo ma benn njëriñ, génnal ci biti. Je te bloque, yeah, je te bloque man. Comprendre ngeen? Man li may wax ay dëgg la, samay dëgg laay wax. Acca, bloqué, allez vous en. Samay dëgg laay wax, nit duma ko teree wax. Damay bàyyi di bloqué sax, di wax, di tuddaale seen tur. Loolu rek mën naa leen ci defal promo. Dama leen di xool, gis ni dugal ngeen ay jooy, ma bloqué ko ndànk saa ma tudd leen, saa ma wax seeni ay tur. Acca, demal blocage, allez vous gens. Bàyyi leen, def leen ma modérateur. Man du ma defee nit noonu modérateur. Jarul ngeen di bind loolu. Ku ma ko sekkalul du ma la ko def. Man soxlaw ma ay modérateur, soxlaw ma ko. Amina Saliou, dootoo ko defati. Ok, acca, demal jëliwaat beneen compte ngeen ñëw. Gars yi, partagé leen live bi ngeen tapoté ko, maximum de tapoté.
Ñu gis ci téléphone bi vidéo wala image kooku noonu, dañuy dem xool naka la ñuy interpeller ñooñu. Par exemple, exemple bi ma ci mën a joxe mooy Zal Mbaye lañ koy wax. Par exemple, moom biñ ko jàppee, tudd na jëkkëru Mame Ndiaye Savon ki ñuy wax fu xaw ma, tudd na ko.
Ah oui.
Oui.
Fu ci dossier bi.
Tudd na ko effectivement, Zal tudd na ko ci dossier bi. Léegi nag, je ne sais pas est-ce que dinañ ko woo waaw wala xaw ma. Buñ ko woowee tam, ndax ce sera pour installer ko dans la procédure wala déglu ko comme témoin.
Comme témoin.
Enquête bi moom mooy déterminer, mais dans les prochains jours moom fu buñ ko woowee.
Bloqué
du ma bett.
Waaw, il pourrait être convoqué dans les prochains jours parce que Zal Mbaye dégg kii na ko. Boobu benn exemple la ci parmi tant d'autres, am na ñeneen ak ñeneen.
Voilà, léegi lii mu wax nii, Pam Ndiaye mii, lii mu wax nii, xoolal, dara du ko ci fekk, dara du ko ci fekk, parce que ba muy informé yeneen góor jigéen yi ñu jàppoon, dara fekku ko ci, dara fekku ko ci, dara it mënu ko cay fekk. Waaye nag buñ la tuumalee, bu dee li lay waxal dara amu ci, génnal nga def vidéo, génnal nga taal sa live, génnal nga wax, nga teggi say tuuma. Am nga ci droit, loolu moom am nga ci droit. Nit buñ la tuumalee midi 45, midi 42, 45, midi 50, ma tàllal la live tontu la. Génnal nga setal sa bopp. Man de du ma toog fii di la setal, bëgg naa maam trop, mais man du ma toog naan doo ko, du ma ko def de, du ma ko def, ndax sa jabar ba ma nekk noppi noppiwul. Léegi nag yow lañu wax ci nga bokk, yow fu génnal nga xamal sénégalais ni yow bokkoo ci, yow yaay weddil sa bopp tuuma. Du dëgg, bu doon man lañ tuumaal, man maay génn wax. Yaa ngi dégg? Man maam fayu ma ñaar dërëm, tama su maa fay lu baax li ma koy waxal lépp ci sama xol laa koy jëlee, dëgg yi ma koy waxal lépp ci sama xol bi laa koy jëlee. Waxuma maam génn di la weddil de, yow yaa war a génn. Yow fu góor Yàlla nga, yaa war a génn. Yow sa jëmu bopp, góor Yàlla réel, yaa war a génn, nga toog, nga dëgëral, nga wax kàddu góor, nga wax kàddu yu dëgër. Lu tax bëggoo génn def communication? Da ngay bañ a daanu. Génn jot na nag, da nga war a génn dëggal sa bopp, nga ni man fu wax wax ju dëgër. Say soppe, say am di jàmm, bu ñu tëddee mën a nelaw. Loolu la ñuy xaar ci yow jamono bii. Waxuma maam mu génn de, yow lañu tuumaal, yow yaa war a génn. Kenn warul wax, yow mii yaa war a wax. Yow lañu tuumaal ci diggu réew mi. Waaw, wala nga dem ci yoon, demal ci yoon nga réclamer, demal ci yoon. Jëlal sa oto nga dawal ba police, nga ni liñ ma tuumaal laa dégg moo tax ma ñëw. Bul xaar police jëli la, demal police nga wax ak ñoom, xam nga fi ñu nekk. Bul xaar ñu jëli la. Ku ñu mas a tudd rek police jëli na la. Bul xaar ñu jëli la, fekk la ci kanamu maam di la jàpp noonu, day ñaaw. Jugal nga dem police. Boo demee nga leen yegg si naa, dama ñëwoon parce que dama dégg sama tur ñu jàllale ko ci télévision. Lan moo tax ngeen waxal ma baat yi? Te balaa boobu da nga war a taal sa téléphone bi, même bu dee benn vidéo bu ndaw la, nga ni waaw, man fu sama diggante ak maam Ndiaye dama ko bëgg, man fu góor jigéen yi daan naa ànd ak ñoom, waaye man duma góor jigéen, man góor Yàlla laa, dama dëgër, maa ngi nii, sama ex gel diw la tudd, sama ex gel diw la tudd, na ñooñu génn ñu seedeel ma ba xam xamee nañ ma baatu góor jigéen wala benn góor bu ma mas a tëddanteel. Maa ngi jël kaamilu alxuraan, maa ngi waatal sénégalais yi ni masumaa tëdd ak góor te góor masul tëdd ak man. Na jël kaamilu alxuraan mu waatal boppam. Bu ko fekkee Siin na ko def, bu ko fekkee Màkka na ko def, bu ko fekkee Dubaay na ko def, fu mu ko mën a fekk moom fu na jël téléphone mu jël kaamilu alxuraan mu waatal sénégalais yi ne leen mësumaa tëddee góor, góor mësumaa tëddee. Kii di ma tuumaal tudd Pape Ndiaye nekk ci télé bi, duma ko bàyyee noonu. Pape Ndiaye, man ak yow dinañ dem ba fu mbax na doonee benn. Lii nga gis nii kaamilu alxuraan la, kaamil baa ngi nii, maa ngi waatal sénégalais yi mësuma séq ak góor, mësuma séq ak góor, te yëf yooyu neexuma, bëgguma yooyu genre wax yooyu quoi. Man maa ngi koy xaar mu def vidéo bu mel noonu, te loolu mooy yoon, loolu mooy dëgg quoi. Man bu doon man lañ tuumaal damay def noonu, mais nit bu fi génn tey jii, waaw, bu leen ma def nii nag, gars yi tapoté leen live bi, ngeen partagé ko, tapoté leen. Nit bu ma defoon man damay génn, ma jël kaamil ma tuubal ma seedeel sénégalais yi, ma waatal leen, ma continuer sama yoon. Loolu mooy dëgg. Mais man duma toog di waatal kenn naan kii du moom wala moom la. Déedéet, mbéju kanam boroom a koy fajal boppam.
Adama bloqué Fatou Diagne mii di dugal ay croix. Acca, je te bloque, tu allais autour là. Waaw, ma continuer sama live man. Xam nga duma yàqal dara. Saa bu ma xoolee commentaire yi rek gis ci ko ma neexul, ku ci ñàkk sens rek ma bloqué la. Après continuer live bi di dem. Tapoter leen ngeen partager. Non, damay bloqué man moom du ma muté. Soxlawu ma modérateur, man bloqué rek. Waaw, maa ngi bloqué boobu ba léegi te 2000 3000 personnes ñu ngi may seetaan. Maa leen may bloqué rek, bloqué bi jig na ma. Bloqué bi yàqul dara ci sama live. Ñoom ñi may bloqué laa yàqal parce que dootuñ ma gis. Dootuñ ma gis quoi. Te man ñàkk maa bañ a gis ci TikTok bi wóorul. Ñoom bëgguñu loolu, dañuy bëgg di xam ci lu ma ne ak di bëgg di xam ci li may wax, di bëgg di xam ci li may dox. Waaw, signalé bi yëpp li may wax tey moo leen arrangé wul rek. Te bu subaa ma wax lu leen arrangé, ñoom ñoo fi nekkaat di tapoter. Waaw, naan dof la de, waaye dof bi wax na dëgg moom. Neexul ba neexul, waaye dof bi de moom li mu wax tey moom dëgg la moom. Merci ndar-ndar bi, maa ngi lay siyaar bu baax. Man seetuma sénégalais li leen neex de, ndax bis bu Yàlla sàkk mënoo fexe ba di ci wax lu ñëpp kontaan. Tey da ngay wax lu leen naqari, bu subaa nga wax lu leen neex. Bu leen naqaree ñu ñëw fi saaga la, bu subaa nga wax lu leen neex ñu ñëw fi gërëm la. Nii la demee de. Moo tax sénégalais bu kontaan ci man ak bu béggul ci man, sama yoon nekku ci man. Man lijjantiwuma ku ma gërëm. Waaw, man naa nekk ci dëgg rek, di wax dëgg, di def dëgg. Sama yoon ci nit ñi. Nit ku mer lu sama yoon. Man maa ngi baax, duma leen faale. Yéen mer leen, màtt leen gejj. Waxuma ak yéen, saagawuma leen, xasuma leen. Dama leen wax ay dëgg. Samay info la. Man samay info duma ko làmbaatu. Waaw, damay gis lu war a ñëw luy lor nit, ma wax ko ne ko moytu lii. Bu dëgëree bopp nag, xoolal, gisal ko boppam mu jeex. Allo Aïssatou, Aïssatou.
Oui, allo, oui.
Maa lay déglu yow. Bëri nga bruit de, doo déplacé wu Aïssatou, fi nga nekk bëri nga bruit trop.
Ah, dama nekk ci liggéey bi moo tax.
Ah, mënoo déplacé wu. Kon boo nekkee ci liggéey mënoo liggéey sa liggéey rek.
Non, dama nekk ci ñaw bi.
Da ngay ñaw.
Waaw, baax na.
Ah, d'accord.
Waaw. Baax na, merci beaucoup.
Lan moo baax?
Non, comme li nga ne li ngay liggéey moo tax ma ne la baax na.
Lan moo tax nga dugg ci live bi yow?
Ah, pour Pour xam li nga xamante ma ne pour xam li xew ci dëkk bi moo tax ma dugg.
Ah, Aïssatou. Xam nga lu xew ci dëkk bi? Sa lëfal yaay daal la ñu ŋaayi ba mu ŋaayi, ñu jël bordin bi di ko ci dëbbax naan kaan rëjëx rëjëx sa biir data nday bi. Looloo xew ci dëkk bi.
Ak yow ak yow tamit.
Kattal sa nday ci Yow yaa ubbi sa saram nday. Mu naan damaa bëgg xam lu xew. Yow bu bëggee xam lu xew ci dëkk bi doo toog ci suuf rek di nga xam lu xew. Nga yéeg ba ci kaw di wut abonné. Damay laax sa data nday de, damay katt sa nday de Aïssatou. Mu naan man damaa bëgg, yow man maa lay wax li xew ci dëkk bi, yow man maa lay informé. Et damay raatale sa puubu nday ci sa xar kanam gi de. Doomeraam sa data nday Aïssatou, saa boo yeewoo Yàlla na nga accidenté, Yàlla na nga accidenté Aïssatou. Sa data nday Yàlla na nga dugg kaso, Yàlla na nga dem ba doo am loo lekk, ñu lay may ngay lekk. Doomeraam, maa ngi la koy ñaanal ci Yàlla, yaa ma tooñ. Yàlla na nga accidenté yow Aïssatou, Yàlla na nga dem bañ lay may loo lekk, Yàlla na nga dem bañ lay kañotal nga toog di yalwaan. Doomu xaj. Allo, yow ku la fayloo micro yow? Xoola demati na. Gis nga leen, gis nga leen, nii de la ñuy def. Nii daal la ñu nekkee ci dëkk bi, nii la ñuy def. Bëgg fii jaral na leen ngeen dugg ci Soko mu saaga seen dëgg la fa ndey pour ngeen amee ko buzz. Ndaw buzz bu bon, yéen a bon buzz. Ñu may dugal nii genn wàll gi yëpp ay dof lañ, kenn wéru ci. Buñ duggee sax duñu am lu ñu wax ak man, dañuy tiit. Ñoom dañuy tiit. Bu nee allo rek seen àddina dem na. Soo ma bëggee sa problème la. Billaay dama laa bëgg, yaa xam. Man xaaruma mbëggeelu kenn. Waaw, man bëgg naa sama bopp. Ku ma bëgg ma bëgg sama bopp, ku ma bëggul ma bëgg sama bopp. Man bu ngeen ma bëggee bu ngeen ma bañee, man lu ci sama yoon.
Seen mbëggeel ci man ak ngeen bañ ma man. Ba dama ne man daal dama ni ngeen bëgg ma ak ngeen bañ ma, man lijjantiwuma ko. Barke Alxuraan. Billahi wallahi taalaay. Man dëj day am Sénégal sax ma woo sama jabar, sama jabar katta ba doyal. Waaw. Man nag may woo ne ma nit a dee sax ay ree jàpp ma. Su ma paree jour boobu laay gën a ambiance. Man dund ak dee laa yemale. Dara safuma man, dara bëggajuma. Billahi wallahi taalaay. Man maay am dëj de, xoolal ba fa dëj ba def appel vidéo nekk ci sama bopp. Man kenn du ma stressé. Barki Serigne Babacar Sy Malick. Allo, couleur.
Soko, ça va?
Ça va bien, yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Jàmm rek. Waaw, kontaan nañ ci waxtaan wi.
Jërëjëf.
Wax dëgg Yàlla, ci waxtaan wi yëpp ne waxoon nga ko, Maam Ndiaye.
Mais fii laa toogoon di ko wax.
Na Yàlla, waxoon nga ko fii nga toogoon di ko wax, bilaay ñu koy dégg, waxoon nga ko lii yëpp. Moo tax man tey bi nga génnaatee di wax, man damaa tiit sax.
Mais Zal Mbaye li mu def loolu la war a def, li ko war dong la def, parce que nag duñ ma tëj ci kaso bi, nga nekk ci biti jiiñ ma góor jigéen bi, d'accord ko ci ba noppi di protéger sa jëkkër. Zal Mbaye jug ne ko sa jëkkër ci la bokk, moo ko teg boppam.
Instant yi man de billaay dama waaru, ndax moom ci boppam dafa xaw a dëgër bopp, ndax lii yëpp yow tuut waxoon nga ko ko, waxoon nga ko noppil noppil mu lànk. Ah, dëgg Yàlla, man billaay dama koo bëgg bàyyi. Am na loo xam ne tamit da ngay waaru.
Dafa dëgër bopp.
Lii yëpp yow tuut waxoon nga ko ko, lii yëpp waxoon nga ko ko, ne woon nga ko noppil noppil bul wax, mais moom mënut a noppi. Maa waaru de lii.
Allo.
Léegi nag mu ngi noonu, wax na ba dugal fuu léegi. Allo.
Allo Soko.
Waaw, Mami Gueye, comment vas-tu?
Ça va, je vais bien. Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Yaa ngi am jàmm bu baax a baax.
Gis nga, boo ma ko waxatee nag di nga am ak man problème. Est-ce que yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg kay.
Jox naa la cër bi, déglu ma rek. Jox naa la cër. Fekk naa sa morom yu bari demandé.
Dëgg la.
Jàmm sant bi ak nuyoo gu bëri gi, man bëgguma ko.
Ah, d'accord.
Maanaam sama nuyoo, man nuyoo tubaab la.
Ah, ok.
Oumy Gueye, boo bëggee am ak man jàmm, nitu jàmm laa man, mais del yam ak man ci salaamaaleykum, maaleykum salaam.
Kon jeex na.
Wala nga ni ma bonjour, man la bonjour.
Kon jeex na.
Bonsoir, bonsoir.
Kese.
Yow ci sama jàmm loo ci insister naan ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Dama
Man la maa ngi ci jàmm, nga ni waa ba yaa ngi am jàmm. Eh, gis nga, xoolal, man awma yenn jot yi.
Dëgg la.
Comprendre?
Comprendre naa kay.
Voilà, man noonu la ñuy xaritoog man. Bonjour, comment ça va? Tout court, bul dugg ci sama vie naan man ay ndax yaa ngi liggéey ak am nga jàmm ak seen waa kër yeeg, ba xam lekk nañu, ba xam sa nijaay yaa ngi koy jot ak sa yoon nekkul ci yooyu. Sama am jàmm ak ñàkk am jàmm, xoolal, ça va, ça va. Nga dugg ci débat bi wax li la soxal, lii mooy dëgg. Mais di nuyu nit ki, di ko laaj ba xam, di ko laaj ba di ko laaj ba xam kenn woppul foofu, ba ñëpp ngi ci jàmm, yooyu daf may xoolal, daf may merloo, ma lay saaga te bëgguma laa saaga yow.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kàddu gaa ngi noonu, Guèye Ndioro.
Waa, comme ni nga ko waxee rek, yow moom wax dëgg Yàlla waxoon nga ko moom. Waaw, waxoon nga ko te yow conseil yu baax ngay jox maam. Maam ci boppam moo war di la déglu. Waaw, daa war di déglu say conseil, parce que yow conseil yu baax nga koy jox, wax dëgg Yàlla. Chaque jour yaa ngi koy jox ay conseil yu baax a baax a baax, kon moom ci boppam moo war di la déglu. Waaw, fu nag comme li nga wax ne daa war a génn setal boppam, loolu moom dëgg la moom.
Dafa war a génn de.
Daa war a génn setal boppam, loolu mooy yoon. Waaw, parce que tuuma yi bari na trop. Waaw, man nag tuuma yi ñu teg sama kaw nag, man nag duma ko noppiwaale, damaa war a génn setal sama bopp, loolu mooy yoon.
Da nga pare? Fatou, ñëwal Fatou.
Waaye Soko, mën nga maa wàcc ma teewlu waxtaan wi rek.
D'accord. Te ku wax ba pare moom jarul ngay toog di jël siis, mën nga wàcc. Yéen ñëpp a mën a wàccee seen bopp, mais da ngeen fi bëgg a toog di fi yàgg, seen compte yi di am ay abonné, loolu ngeen ci bëgg rek.
Amu leen sax lu ngeen wax yéen. Dara lu ngeen wax da ngeen ko amul. Waaw, mënu leen weesu si Soko waxoon na ko, ñëpp xam nañ ni Soko waxoon na ko. Léegi nag wax leen yéen li ngeen war a wax te ngeen bàyyi di basé wu ci man. Ñëpp xam nañ ni waxoon naa ko kay. Léegi yéen bu ngeen amee lu ngeen war a wax, ñëw leen ngeen demandé. Bu ngeen ko amulee, noppi leen, ngeen toog ci suuf te déglu. Mais sénégalais moo dëj kumpa. Yéen daal foofu ngeen wax te amuleen lu ngeen war a wax. Du ngeen dem ngeen toggi seen ndogu. Cot nday lii.
Allo?
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Falaa mën a yem.
Ok. Merci.
Ciao.
Ciao.
Yow kay ciao, demal rek, demal rek kay yow.
Waaw, mais man dama accepté ci sax, xaw yëguma ko. Nu ma def ba accepté?
Kay kay.
Kaay eh. Alaaji.
Mais man nga wàccee waat sa bopp, ma chérie. Wàccal rek, comme amu leen fulla, ay caga yu perte ngeen. Cagatu nga ba am doom.
Choco, Choco, bul wax loolu.
Bàyyi woo Cagatu non, xam naa li tax ngeen def yi, da ngeen bëgg xale yu góor yi leen di seetaan. Xoola, xam ni seen baat neex na, ñu envoyé leen vocaux ci WhatsApp bi, ci TikTok bi, ngeen jëlante ay rendez-vous. Loolu ngeen bëgg. Caaxaan dong moo leen fi indi, mais du man. Thème bi indiwu leen dara, indiwu leen. Góor ngeen di wër.
Kay kay.
Yow kattal sa ndey fële nga naan kaay.
Non, man thème bi Man thème bi li ma ci bëgg a wax mooy Waa déglu ma, Choco, eh noppi.
Kattal sa ndey fële.
Choco, déglu ma.
Waxal sa doom ji kattal ndeyam noppi.
Waa noppi na, noppi na. Wuy ma, allo.
Waaye yow la ñuy déglu ni.
Allo.
Waa dama ne man li ma ci wax mooy
Merci.
Alaaji, du ma sa morom, noppi. Su ma wax rek may déglu. Fii sa morom nekk fi. Waa baax na, merci.
Kattal sa ndey fële, yow ak alaaji. Seen lëfal ndey, kattal leen seen ndey fële.
Merci. Kay.
Katt seen ndey fële. Seen data yaay, yow ak sa yaay yëpp seen lëfal ndey. Yow yàlla boo admis si sa jàngum école mi. Kattal sa ndey fële yaag sa wayjur bi. Sa wayjur bi yàlla na katt lëfal ndeyam, ñu biiral ko te du xam ku ko biiral. Seen cottu ndey waay. Yàlla na nga bett ki doon kattante ak sa yaay. Juutal sa yaay, yow mii alaaji nga bett ko. Yàlla na nga bett ñuy katt sa yaay, alaaji. Nga gis sa lëfal yaay nuñ koy kattee. Xale bu yarul day dégg musiba. Allo. Yow xanaa doo wax. Ah, da nga bëgg a mottali say abonné 1000. Doog fi mottalee de, kattal ci suuf. Fatou Maroc, Fatou Maroc, Fatou. Kattal sa ndey ci suuf. Waaw, man ana nit yu normal yi, nit yi argumenté di wax normal, nekk ay nit normal, ana ñu? Ana nit yu normal yi? Nit yu normal yi quoi, responsable, nekk ay nit quoi, bañ a nekk dof. Ana ñooñu?
Choco.
Allo, oui.
Ci loo nekk?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah. Mais Choco, kaay bi. Doy na waa de test yi ba pare, test yi ñu doon def noonu, test yi Choco gaaw na. Yow nga def test léegi nii, même pas une heure de temps mu génn ñu ni dafa positif. Ñu koy waxatee Négatif.
Kaay ma dee la. Kaay ma wax la, yow fan nga nekk yow? Man de Europe laa ne, Europe. Yow foo ne? Afrique?
Maa ngi Canada.
Yaa ngi Canada. Man fii ma dëkk ci Espagne. Yaa ngi dégg? À Barcelone. Boo defee test bi di nga toog 2 semaines, lu mu gàtt gàtt. Xoolal lu mu yow loo yàkkamti yàkkamti di nga xaar Tubaab yi yóbbu ko laboratoire 2 semaines, nga doog a ñëwaat hôpital, ñuy wax la say résultat, jox la ko.
Dëgg la.
Te xanaa maanaam médecine Espagne moo ëpp doole médecine Sénégal. Yow Canada, boo fa defee test bi, ñaata jour lay def génn?
Une semaine presque en fait.
Ah waaw, Sénégal di ko def ci jour bi, dem ci suba gi, balaa ngoon nga jot sa résultat. Ah, man de waaru naa. Na ñeneen dugg laaj ma, laaj leen, parce que man fii ci Espagne, barki salatul fatiha, chaque année ma def ko. Boo ko defee, lu mu gàtt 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 gàtt, 2 semaines yi moom, billahi da koy mat.
Test bi baaxul.
Ah, man waxuma baaxul de, man de waxuma loolu.
Ah, mais je que lii mënul nekk, c'est impossible.
En tout cas.
Pare gis nga noppi lu mu la mënul may du la ko xañ. Nit ki di nga gis dara war ko wax sax, nga noppi ni pat. Yaa ngi comprendre? Ndax sinon maam, xam nga maam day wax te buy wax du contrôler, day wax di wax wax ba dugal boppam. Mi ngi nii dugal na jëkkëram. Day na waar en tout cas.
Du yow xam nga lan moo tax ñu dugal jëkkër ji? Parce que maam moo ni Zal Mbaye góor jigéenam bett ko. Wala déggoo ma?
Waaw.
Kàddu googu, bu doon man maay Zal Mbaye, ma nekk ci prison bi, xoolal, damay tudd fu tuddaale yaayu maam, tuddaale baayu maam, tuddaale ay rakkam, tuddaale ay dëkkandoom. Est-ce que comprendre nga? Ñëpp laay mujjee boole ci coow li. Lii moo tax Zal Mbaye tudd fu, parce que man duma ànd ak fu ñu jàpp ma, jàpp ñu fu nga taxaw di leeral sama góor jigéen. Man tamit damay tollu ca prison ba dugal ci fu, te bu ko ci dugalee, y a une chose, ah, y a une chose. Xaar leen tuuti rek fu wànnet di mujjeeg ay bëtam. Bu leen yàkkamti, da ngeen topp kaa rek. Yéen toog leen di xaar fii ak ngoon wala suba, lan ngeen di jotaat ci information. Gàccee yuuxu dina jugee fu ko kenn foogeewul. Alhamdulilah, yuuxu dina jugee fu ko kenn foogeewul. Lii maa leen ko wax, samay wax moom jali muus la. Barki Seyduna Mohamed, yuuxu dina jugee fu ko kenn foogewul nag. Ay waay, ku ñu waxoon lii. Waaw, man li ma fekkee ci àddina bari na de. Am na waaju reyoon nit, toog naan waaye ku mën a rey nit ci façon bii, rey nit ba noppi taal ko. Ndakate waajooju di wax loolu moo ko reyoon kat, moo reyoon nit ki. Waajooju moo mujjoon rey nit ki de, di sóob.
Mbaajo waa kii kan la?
Waaw, ah, kii de moom sama jabar la moom. Kii moom duma ko saaga moom. Moom duma ko saaga moom.
Baal àq ci koor gi.
Ah.
Maa ngi lay déwénati di la baal àq ci koor gi.
Baal naa la, baal ma. Naka jaay mi?
Yàlla boole ñu baal ñu teewe ko déwén ñu baree bare.
Amin yaa rabbi, amin waay. Séeri Mor Tugal a ngi noonu. Kii mooy jabaru Mor Tugal. Mor Tugal, kii moo koy tegal ndogu bis bu Yàlla sàkk. Kii moo koy tegal ndogu, kii mooy jabaram.
Waaw, loolu de am na.
Séeri Mor Tugal lay doon, borom diw yu baax yi.
Yow yaay sama chéri, man yow yaay sama chéri. Yaay sama chéri.
Waaw, loolu Yàlla def na ko.
Ah, loolu la am, loolu la wax de, nee na ma Soko mooy sa chéri.
Waaw, dëgg la, dëgg la. Ba amoo ci góor jigéen yi rek ku lay jaayle?
Man nii.
Ah, yow amoo xaritu góor jigéen bu lay jaayle wala GP yu demee noonu, ñu lay yóbbul bagage ak indil bagage di livraison?
Sama place ay jigéen a fi nekk, waaye yaakaar naa ne ay góor piir yor ñaari jabar a fi nekk.
Ah, vérifier ko de, dëkk bi toj na de. Fu mu toll nii ñu ngi jàpp góor jigéen yi.
Jigéen sax ci laay.
Te Zal Mbaye mu ngi tudd jëkkëru jàmbur. Waaw, Zal Mbaye moo tuddoon kii ñu ngi koy waxee Soda Balde. Jëli nañ Soda Balde. Zal Mbaye moo tuddoon ah ki nga xamante ne mooy da baax, jëli nañ da baax. Zal Mbaye moomu nag moo génnaat tudd fuu.
Non, ñun amul suñu place, amul loolu suñu place, amul loolu. Ñun ay taalibe Baay lañ, suñu place amul loolu.
Non, yow sa place bu fa amoon sax, maanaam sa jëkkër ni ma ko xamee nitu Yàlla la, Mor Tugal. Kooku dafa xeere wow koŋ, góor gu dëgër këcc la. Xoolal Mor buy wax.
Yoo xam nga ne ñun duñu dugg ci détail yooyu.
Mooy yow sa jëkkër buy wax baat bi, xoolal, da ngay xam ni góor Yàlla mooy wax, góor gu wow koŋ, xeere, dëgër këcc. Waaw, góor da ngay dëgër.
Comme yow.
Waaw, gis nga, góor dëgër rek lañ koy doyee, góor day dëgër.
Dama leen di bloqué, ma ne waaye bul bloqué, waaye ñàkk seetaan soko ci réew mi am bu wóorul.
Non, ay jooy lañ may dugalal. Pourquoi ñu may dugalal ay jooy? Moo tax ma bloqué leen.
Non, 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 bu kenn jooy, lu ñu jooy.
Moo ma jaaxal, mel ni ko am dëj di ma jooyoo, ma bloqué leen, du ma leen gisati, jarul ñu may jooyoo.
Dafa baax, yaa ngi gérer réew mi nag, gis naa ne yaa ngi gérer réew mi temps yi.
Waa, gis nga.
Ku bëgg am
Non, man bu ma amul jot rek gaa yi yàq réew mi.
Ku bëgg am information bu leer bu wóor na la topp am.
Noonu la demee nag, maa koy teg ci yoon de.
Moom xale yi dañuy waxantu, yow doo waxantu. Ah, waxaa tuuti. Yow doo
Noonu la demee nag.
Non, yow doo waxantu, yow doo waxantu, yow doo waxantu. Mais bu ñu fàtte di ñaanal sama xarit bi nag Soko, bu ñu fàtte di ñaanal sama xarit bi ndeysaan.
Kan la ci Mor?
Eva, Eva solution.
Waaw, wax nga dëgg, ndeysaan, Eva dem na nii rek. Sénégalais yi ñooy ay dëmm, lekk nañu Eva nii rek.
Koor gi ndeysaan, koor gi dañ daan waxtaan ndeysaan, ma mu di ma tooñ boobu amaguma dëkk, naan ma madame, non dama lay ñaanal balaa déwén nga am koo tegal ndogu ndeysaan.
Ndeysaan.
Mu nekk sama xarit, nekk ku baax koo xam ne chaque jour sama xol lay nekk, wallaay.
Taalube Sidi Aboubacar, kooku duma ko fàtte ba may dee. Sama kóllëre rek moom, bàmmeel rek ci moo koy dindi. Kooku yow man xiyaam sax dañuy toog ci ëttu sëñ Babacar.